Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak seen site internet préféré di Wassare News. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës nag ci xibaar ci subaak léegi ci altine ji. Dañu koy dooree ak tiis muy di parental boobee lakkoon foofe ca Kër Massar ci wàccaayu élection locale ci 23 janvier 2022 bi ñu jàll. Yooyu campagne nag moo waral ñu daal di lakk ab kër, waral nag ab parental daal di si ñàkk bakkanam. Ginnaaw si nag buñ ko yóbbu hôpital principal, mu daal di fay def 10 fan. Lakk boobee nag daal di koy àpp ci 3 degré mook maamam. Jamono ji sax ngi wax ak yéen, maamam mu ngi ci diggante dund ak dee ndax lakk gu metti foofee ca diwaanu Kër Massar. Ab samp laaj nag jamono ji moo di ne Dieynaba Ndiaye bi ñu jiiñ jamono ji muy jàmmaarloo ko ci procureur di dem ak dikk, ana fan lay mujjee ak wàllu woowu ñu ko daal di jiiñ? Bu ñu fa jógee wax ci beneen lakk ak tribunal Pikine Guédiawaye noone nag ci dibeer bi ñu génn, yemoo ko 30 fan ci weeru janvier ci atum 2022. Loolee nag ab lakk bi ñu wax ni ab court-circuit moo ko daal di waral. Loolee nag waral nag tribunal daal di lakk-lakk ko metti. Ñu wax ne nag toll na ci ay pompiers toll ci 10 daal di fay ñëw, waaye nag taxul ni lakk bi metti woon na lool ngir ñu mun ko fay. Noonu nag nemmeeku wuñ ci kenn koo xamante si ñàkk na ci bakkanam wala am ci ay gaañu gaañu. Noonu nag ñu wax ni cave, maanaam fa ñuy tegani rek képp koo xamante ne war nañ la àtte, noonu tamit daal dinay lakk yenn ci ay dossiers yi tamit. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu daal di bàyyeekoo suñu mbokku taskatu xibaar yi, ñuy wax ni nag noonu dina am solo lool ngir ñu mën a andi yenn moyens d'évacuation yi ngir lakk bu amee ñu mën a daw génn. Ñu wax ci takku der yu Sénégal muy militaire yi. Nañu jàpp ne nag Le Quotidien moo xëy fësal ni chef rebelle yi bu MFDC di Salif Sadio moom nag daal dinay daje ak yenn njiit yu nekk foofe ca ECOMIG muy ca Gambie ngir nag mën a waxtaan, daal di andi nag buntu yi mën a may ñu daal di nag bàyyandi ñi nga xamante ni ñoom ñooy juróom-ñeenti takk der yi di ay militaire. Noonu nag dàpp ñu jàppoon nag ci 24 ci weeru janvier ci atum 2022, ginnaaw si nag ab yëngu-yëngu yi nga xamante ne daal dinay dajale ñii di rebelle yi ak ñii di takk der yu Sénégal ba waral ñu daal di leen ni jàpp. Njiital rebelle yi nag di Salif Sadio moom nag boo moyul waxtaan yooyu dina may ñu mën a bàyyindi yooyee takku der ñu daal di dellu seeni base. Buñ fa jógee nag daañuy wax ci kuñ gëjoon a gis muy capitaine Touré mu yoroon nag dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci wàllu gendarmerie nationale. La ñu jàpp ne nag jamono ji moom mooy capitaine Touré daal dinay soutenir ab mémoire, maanaam ci ab jàng bu mu doon def nag ginnaaw si bi nga xamante ne mi ngi woon foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar doon fa wéyale ay jàng. Moom capitaine Oumar Touré, ñu gën ko xamee ci capitaine Touré, ginnaaw si nag buñ ko rajee ci gendarmerie nationale, daal dinay dem nag foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci faculté sciences juridiques et politiques muy wàllum droit ngir nag mun fa continuer ci wàllum encadrement. Ak noonu ñu gis ni nag daal dina fay am master 2, mu daal di nag soutenir, mu daal di koy jàll. Ci noonu nag ñi ñuy wan beneen facette ki nga xamante ne moom mooy capitaine Touré. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations édition 2021 bay am ba léegi foofee ca Cameroun. Ñu gis nag suñu gaynde yu Sénégal ci quart de finale yi mujj nag doon jongante ni ki démb foofee ca Yaoundé ci stade Amadou Ahidjo. Daanaka nag ñu daal di jël ndam li ci kaw Guinée équatoriale ci 3 bal ci 1. Noonu nag ñu gis ni Aliou Cissé daal dinay def ay jéego ci wàllu classement ba waral nag kii dugal ñaari but yi ci desoon nag yu Sénégal ñu ngi bàyyeekoo ci banc bi, muy Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr. Bu ñu gisoon ne nag daal dinay am ab diir footballul, mu ñëwaat daal di dugal. Ñu wax ne nag Sénégal ci demi-finale dina dajeek àllarba ñii di waa Burkina Faso bu Bertrand Traoré. Ci beneen demi-finale bi nag dañ ci xaarandi Égypte ak Cameroun foofee namit Yaoundé. Ñu wax ni nag demi-finale boobee sax mooy waral ñu mën a xam ñaar ñan ñooy dem ca finalu Coupe d'Afrique des Nations édition 2021. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaar ci Sénégal ak li ko wër ci suba ak léegi, ñu dégtal leen ko mu doon ay xibaar yu wér te wóor. Leen jaajëfal ci teewlu bi ci seen site kenn dalu jàmm te du ko sàkku ci yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.